Ñu ngi leen di remercier vraiment parce que ça montre que ni y a plus de politique quoi. Y a plus de parti politique, appartenance amatul. Donc appartenance amatul, comment dirais-je, le suffrage est derrière nous. Donc lu des mooy bokk ndey bokk baay liggéey. Vraiment, vous l'avez prouvé aujourd'hui. Kébémer ñun ñoo ko bokk quoi. Amul Pastef, amul Ablaye Wade, amul keneen ak keneen ak keneen. Nous sommes des, voilà, nous sommes des Kébémer. Ça se limite à ça. Nous vous remercions vraiment du déplacement. Waaw, c'est une grandeur vraiment. Macha Allah quoi, merci.
Voilà, merci Cheikh, merci Mohamed. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci turu maire de la commune de Kébémer ak ci turu conseil municipal bépp, ànd ak la deuxième adjointe au maire muy Ndeye Birima, ànd également ak le président de la commission jeunesse. Di leen jottali nuyoo maire, nuyoo bu sell bu tedd, ndax ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk. Di profiter également ci occasion bi di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu borom lépp luñ ci jaamu Yàlla nañ ko Yàlla nangul, ñu yàgg koo fekke, te buñ ko fekkee tamit Yàlla nañu rafet fekkin. Lii ngeen def nag dafa nekk loo xam ne dañ koy rafetlu lool, ndax yaakaar naa ne mag ñu baax ñi fi jaar ñëpp, lenn bokk na ci li nga xam ne moom la ñu gënoon a fonk mooy yëkkati lekk di ko joxe. Bu ñu xoolee sunu maam borom Touba, Yàlla na Yàlla yokk leeram ci bi jaay Seydina Mohamed. Bu ñu xoolee li wax ci màggal, la ca jiitu mooy bernde. Donc ça veut dire lekk dafa nekk lu am solo. Te aussi dañuy wax ni bokk na ci ki nga xam ne dafa xiif nga yëkkati lekk jox ko, kooku lu mu la ñaanal Yàlla nangu ko. Kon ça veut dire joxe lekk fi nga xam ni foofu la àgg. Beneen bi tamit mooy Yàlla boole ñu ñu nekk ci conseil municipal bi. Mais avant conseil municipal bi am na lu ko jiitu, mooy tey muy yow di Abdourahmane Ndiaye di ñëpp ñi nga xam ni teew nañ fi, dañoo bokk lépp, ndax ñun amuñ lu dul Kébémer. Te gis nga politique, man la Kéba Mbaye doon wax rek laa gëm. Nee na la politique n'est pas faite de ruse et d'astuces. Elle n'est pas l'enceinte où se dessine le grand écart entre discours et faits réels. Mais la politique est une arène de valeur et nos dirigeants doivent en faire un code de conduite et d'honneur. Kon politique du ay muusantoog ay naxaateeg wax loo gëmul. Politique ay jikko yu rafet la, te jikko yu rafet lii ngeen def ci la bokk. Tey nag damay wax ni ñun ñoo bokk lépp. Tey tamit yàgg ngeen ko firndeel. C'est mon collègue, on a partagé tout, lépp ci dëggu ak def lu baax. Kon nag lii ngeen nekk, dañ leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla gën a kàttanu. Li nga xam ne tamit moom ngeen bëgg ci politique it, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ndax ki amagul dara tàmbalee def lii, bés bu ko Yàlla dénkee mu def loo xam ni yaakaar naa ne lu mucc ayib lay doon. Te bu boobaa aussi ce sera au bénéfice de la population, au bénéfice des Kébémerois. Te nag lu baax amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon ci bi jaay Seydina Mohamed, ci dërëjëy weer wu tedd wi, Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla jàppale leen. La famille Ndiaye aussi, kii c'est mon frère et mon ami. Ñoom ku leen xam itamit ci lii rek nga leen xam. Yàlla na Yàlla yërëm suma yaay Assoumari, suma lépp la woon, mais moom it nekk na ba ni mu fi jógee ci lii la doon dox. Kon yéen it Yàlla na ngeen ko sut fan te yàgg nekk ci loolu. Jeunes yi nga xam ni ñoo ànd ak yéen it, ñoo ngi leen di encourager, ndax jeunesse aussi mooy li Yàlla gën a bëgg, ndax foofu nga toll ci sa diggu doole pour war a mën a def lu baax wax ko. Kon ñoom ci lii ñu tàmbalee mooy li nga xam ni mooy lu rafet, ndax jikko yu rafet la ñuy wër, te loolu itamit xam nga mi ngi ci yéen. Kon Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla bu lii nekk seen mujjeelu joxe, Yàlla na ngeen ko def ay at yu bëri, te Yàlla yokk koom gi, yokk wërsëg bi ci bi jaay nabil Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi leen di remercier lu bëri.
Wax waxaat du bari wax. Ton discours là vraiment aussi tamit c'est toujours discours la boo xamante ne rassemblement la rek, parce que tey doon na neex trop tey ngay def benn affaire nga ne man maa ko moom sama parti, je verse ça sur le compte de mon parti. C'est important, mais nit ñi aussi dañuy gis tey politique ci mbañ gàcce bi la, da ngay dem nga voter ki la neex, mais après la vie continue. Donc la vie mooy lan? Mooy yow, man, Ndeye Birima, keneen ak keneen, Ahmed, ñoo bokk dëkk bi. C'est-à-dire les relations, il faut savoir tisser de bonnes relations, à commencer par lii. Yéen, vous faites partie de notre parti, ñun parti bi lañ bokk, mais déplacement bi ngeen def, vous avez montré vraiment que ni lii politique jeex na quoi. Politique, c'est un moment et la politique n'est pas la vie. On ne vit pas pour faire la politique aussi, c'est un moment de la vie, ensuite on passe à autre chose. Vraiment loolu la. Puis di leen gën remercier waat rek, di remercier waa JP bi aussi, parce que lii aussi tamit seen œuvre la. Donc ku wax politique wax ndaw. Donc voilà, ñoom wane nañ ni ñu mel aussi tamit ëllëg tamit nan lañ bëgg a yore réew mi. Voilà, di santaat, di remercier ñëpp, merci.
Waaw, maa ngi tudd Birame Kébé, maa ngi coordonnatrice des femmes. Waa ndog bi li ko waral ñu def ko fii ren, dañoo ciblé daara bi parce que ren mooy suñu deuxième édition ci ndog yi.
La fois passée station lañ ko defee woon. Ren ñu ciblé benn daara, muy daara Patala Dia, parce que mën nañ ñu ñooy suñuy partenaire, suñuy wàccee kaamir et tout, ñoom ñooy ñëw ànd ci ak ñun, macha Allah. Léegi initiative bi biñ ko jëlee, ñu ne nañ ko fi defee. Biñ leen woowee, ñoom aussi ñu yaatal ñu trop, boole ñu ak waa kër gi. Dañ ko naroon toggee suñ kër sax, indi ko. Ñu ne amul benn problème, mën ngeen ñëw togg see ko fii, servir ko. Depuis ci suba ba léegi ñoo ngi ànd ak ñoom, ñu ñëw ñu tijjil ñu seen kër, yaatal ñu, dongo yi, xale yi, ñëpp jàpp ci liggéey. Vraiment ñuy ñaan Yàlla nañ ko fi Yàlla togg, yàgg a togg, mu mujjee doon suñu togg ak yéen. Comme partenariat bi dox na ba pare, te daara loo ci def Yàlla daf la koy fay, macha Allah. Depuis ñu ñëw ci suba, xale jigéen yi, ñu góor ñi, ñëpp ñoo jàpp ci liggéey bi. Ñu ñaan Yàlla ci kaw ci kanam rek, incha Allah. Yàlla na taxawaay bi yàgg. Ok.
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm vraiment, di kontaan aussi ci initiative bu baax a baax a baax. Ren je pense que innovation bi waa PASTEF def mooy waa réseau des femmes ñëw def œuvre sociale bu toll nii, ñëw ci ciblé suñu daara Baye Talla Dia, defee ko fi. Je pense que lu am solo la. Bon, man nag dama ñëwaat sama kër, ndax ñu bëri xam nañ ni fii laa jàngee alxuraan. Paa bi yàgg na ma teel fee ci daara ji, seede Yàlla ci suuf, ma toog foofu di tare alxuraan. Sama alxuraan bu setee, ma am ci as ndëgër laay, wallahi, grâce à paa bi. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla fee mu tëdd, alxuraan walla ko fa. Ñoo ngi koy ñaan baax a baax. Ñun nag lii ñu def, li ñu ci jublu mooy def social. Mais social boobu ñoo ngi ñaan ci barke Ramadan bi ñu def, ndax tamit wax dëgg Yàlla, kuy politique, rawat na nga nekk Pastef, da nga koy def ngir Ousmane Sonko. Ñoo ngi koy ñaanal lii ñu fi def rek, bu ko Yàlla nangoo, Yàlla na doon kiiraangeem boo xamante ni incha Allah dina ko teete ba 2024, mu jël réew mi, développé Sénégal, développé réew mi. Ñun patriote du Kébémer aussi ñoo ngi ibbeeku di tàllal ñëpp loxo. Képp koo xamante ni yaa ngi identifié wu ci Pastef, ci Ousmane Sonko, nga ñëw soutenir suñu initiative yi. Ànd koog ñun ñu xeex ba doon la première force politique fii ci Kébémer. Te loolu ñoo ngi ciy woo ndaw ñi. Bu ko defee ñoom ñi ñëw adhéré ci JPS. Jigéen ñi aussi ñoo ngi leen di tatagal, di leen woo ñi ñëw ànd ak réseau des femmes avec la présidente Birame Kébé. Bu ko defee ñi ànd yàggal liggéey, yàgg am ndam fii ci Kébémer. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mais gis nañ ni tamit ndogu bi, yamalewu leen ko si daara bi, parce que bii toog day jot dem ngeen ci station bi, ngeen suuf ñu nekk foofu yëpp ndogu. Lan ngeen si jublu?
Waaw, bon, comme niñ koy waxee ci olof rek, liggéey boo gis moom avancement lay laaj. Daaw station rek lañ ko yemale, mais ren it Yàlla def na ñu ñëw fii ànd ak réseau des femmes, ndax biñ jógee woon ci élection yi rek dañoo def ay retrouvailles, waxtaan. Ñu ne nag Pastef dañ ko war a rendre conquérant le parti. Bu ko defee ñi mën a am ñaari cellule, cellule des jeunes ak cellule des femmes. Ren nag boo xoolee cellule des jeunes, ñoom ñoo nekkoon fële ci station ba, joxe ay ndogu, ay kits ndogu, jox ko population bi. Je pense que ñoo ko gën a yellool. Fii tamit ñi orienté fi les femmes, bu ko defee ñoom ñi ñëw fii, xam nga, def œuvre sociale ci xale yi, ci daara jëkk, et cetera. Looloo tax ren ñi indi stratégie bi, te incha Allah ñoo ngi ñaan affaire yi gën a yokk. Bu ko defee déwén ñi def lu kawe suñu njortu lii, te loolu je pense que c'est possible, ndax on est des patriotes. Jërëjëf.
Incha Allah.
Ci JPS bi mu jógee ci JPS, dañoo taxawal réseau des femmes. Déwén ci kàttanu Yàlla dañuy taxawal réseau des pas, defar réseau des mères, réseau des grands-pères, parce que Pastef moom comme yoonu murid rek, ca kaw rek, amul tànki gannaaw, amul tànki gannaaw, ca kaw ca kanam rek, incha Allah rabbi. Pastefu rek, suñu lépp Pastef ma lañ ko def. Ci suba boo ñu gisee bi ñuy duggi marché, dañoo dem Pastefement et patriotiquement, ñëw fii ci kër gi togg suñu ndogu Pastefement et patriotiquement. Tey jii nii ñooñu nii séddale ko Pastefement et patriotiquement, fas ko yéenee lekk nag Pastefement et patriotiquement. Affaire yi jeex, voilà, noonu la ba mi ngi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Yàlla la wàcce ngay ngëneel ci ñun, Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak.
Ramadan, Ramadan Mubarak. Ay mani shahru Ramadan, ah shahru Ramadan. Ci la Yàlla wàcce Tawreet.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Laylatul Qadri ci lan wàcce Alxuraan, moo tax mu gën junni weer, weerdal ma ci junni Ixlaas. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Yàlla la wàcce ngay ngëneel ci ñun, Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ramadan, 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 Ramadan Mubarak. Mani wooral am ci ngëneel, ñaanal buur bi may la.
Jéggalul borom daal Ramadan Mubarak.
Bu ñëwee fasal yéene
ak jëf ji jur ngëneel.
Innamal a'malu binniyat, Ramadan Mubarak. Ay mani sell na moom weeru koor, waaw góor kon yow mi woor, ngëneelam kon mooy li woor. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ay mani sellalal bañ ci bàkkaar, ndax buur Yàlla nelawul,
réerewul lu mu jubloo xam.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak.
Soo wooree ba 20 fan,
yokkal say jëf yu baax.
Koor dey la ci bàkkaar.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ay mani shahru Ramadan, ah shahru Ramadan. Ci la Yàlla wàcce Tawreet.
La Yàlla wàcce Linjiil. La Yàlla wàcce Alxuraan.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Laylatul Qadri ci lan wàcce Alxuraan, moo tax mu gën junni weer, weerdal ma ci junni Ixlaas. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Yàlla la wàcce ngay ngëneel ci ñun, Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Ramadan, Ramadan Mubarak. Ay mani shahru Ramadan, ah shahru Ramadan. Ci la Yàlla wàcce Tawreet.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Laylatul Qadri ci lan wàcce Alxuraan, moo tax mu gën junni weer, weer ma ci junni Ixlaas. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Yàlla la wàcce ngay ngëneel ci ñun Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ramadan, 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 Ramadan Mubarak. Mani wooral am ci ngëneel, ñaanal buur bi may la. Bu ñëwee fasal yéene ak jëf ji jur ngëneel. Innamal a'malu binniyaat. Ramadan Mubarak. Ay mani sell na moom weeru koor, waaw góor kon yow mi woor ngëneelam kon mooy li woor Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ay mani sellalal bañ ci bàkkaar, ndax buur Yàlla nelawul,
réerewul lu mu jubloo xam.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak.
Soo wooree ba 20 fan,
yokkal say jëf yu baax.
Koor dey la ci bàkkaar.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ay mani shahru Ramadan, ah shahru Ramadan. Ci la Yàlla wàcce Tawreet.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Laylatul Qadri ci lan wàcce Alxuraan, moo tax mu gën junni weer, weer ma ci junni Ixlaas. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Yàlla la wàcce ngay ngëneel ci ñun Ramadan Mubarak. Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak.